Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, jotaat nañ ndigal ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, xalifa Cheikh Salihu Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Di ñaanal sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifa kullu murit, yàlla na ko sun borom may foon mu gudd lool wa ànd ak wér gi yaram. Ndigal li nag dafa jëm si ci dongoy tarbiya yi, dongoy tarbiya yi nga xam ne ñoo mas a jaar ci loxoy sëriñ Cheikh moom sëriñ Salihu, ak fuñ mën a ne. Képp koo xam ne mas ngaa jaar ci daara yi sëriñ Cheikh moom sëriñ Salihu, woote bii ñuy woote tey ji bokk nga ci ñi nga xam ne moo yaa ko tax a jóg. Woote bi nag lu mu doon mooy mbadd lim gerte, muy bàcc ak jëri ak roñ ngooñ ma ak la ca aju. Loolu nag moo tax ñu toog fii ci kër Serigne Salihu Mbacke Xaadimu Rasuul gi ci jumaa ji, feggoo ak Baye Cheikh Dia, waaye feggoo ak Serigne Modou Diop ak Serigne Cheikh Sakho, ñu fas yéene yëkkati ay kaddu jëmee ko ci liggéey boobu nga xam ne Serigne bi jox na leen ko ca daaree Touba Darou Salaam Maodo Mouride, mu war a doon le 26 incha allahu rabbi. Ñu bàyyee kaddu gi ak Baye Cheikh Dia mi nga xam ne moo koy ubbi.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki ndongo yi, noo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mii suñu jawrin ci tool sëriñ Saliou bii nu ànd ak moom. Nu ñaan saa borom xéewalal ko yaram, wér gi yaram ak yàgg ba mu matale yëpp, lépp naal sëriñ Saliou yëpp mu matal ko, ba matal ay naalam tan ànd ko ak moom te daje cee ngërëmal sëriñ Touba. Suñuy kàddu du ci bari. Donge yi ni ko sëñ Cheikh, ni ko sëñ Fallou Galas waxe, donge yi jaaroon ci daara sëñ Cheikh moom sëñ Saliou, ñoom la jox ndigal ci bàddali bii. Bàddali bi yaatu na, Xelkoom a ngi ci, Lagana ngi ci, Touba Darou Salaam a ngi ci. Waaye nag fii di Touba Darou Salaam, ñii ca féete woon ñoom ñoo ko war a baddali. Ñoo fi ñi da donge yi jaaroon ci daara sëñ Cheikh ji ñoo ko war a baddali, ak ñëpp ak keneen kuñ ci àndal nag. Kon ci gàttal rek maa ngi jox ma sëñ Mat Diop mi kàddu gi, mu wax leen ni ñu ko bëggee.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Waaw, ñi ngi woote ci turu dongay tarbiya yëpp, te ka nekk ca bopp ba di jëwriñ ji Serigne Abdou Ndiaye. Di leen xamal ni bàddali bi dañ koy tàmbalee daaray Lagan, daaray Xelkom, daaray Touba Daaru Salaam. Ñun nag dañ ñoo farale bànqaas bi nga xam ni moom mooy Touba Daaru Salaam. Du ma layal nag Touba Daaru Salaam, waaye damay layal liggéeyu sëriñ. Dafa dëppoo ak bayitu sëriñ bi muy wax bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiya. Ndax koo xam ni saa su ne mi ngi woo murit di leen jëme ci liggéeyal sëriñ, kooku mbiram doo ko utal ab dayoo, da nga ci wax la nga xam rek. Ci biir nag Touba Daaru Salaam googu nga xam ni fa lañ ñu féetale, ñi ngi ciy woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, ak fu ci waay mënti nekk, foo mënti féete. Te di leen xamal ni foofa na ko sëriñ bi waxee woon, dafa nekk ci xur wi, waaye ci tool bi la bokk. Am na nag ñu ko xaw a réere mbir tuuti, ndax dañoo jàpp ni dafa sori, waaye soriwul. Ndax am na mbokk yu may jokkal ñu ne ma ndax mooy daara ji ñu wax ne ci wetu Tamba la nekk. Daara ji boo rëccee xel kom ab diir bu gàtt rek, bu dee soob na suñ borom nga egg ci. Mel na ni lu ruqe woon, ndax amul woonu yoon, waaye sëriñ bi defal na ko aw yoon wu tàlli. Ndax boo jógee Touba ba ngay egg Xelkom tali la, tali bu ñuul. Boo jógee Xelkom ba ngay dugg biir daara ja, tali bu xonq la, boo xam ni tali boo xam ne bu ci oto di jaar mën naa daw 100 ba 110 à l'heure. Loolu du tali bu naqari. Loolu dafa doon umpale goo xam ne rek nit ñi umpale woon nañ ko. Ak it woote bi, ab donga buy jóg dafa war di def àggu teefu donga. Bi ma ciy jiital moom mooy kuy jóg ku nekk na nga yor loo mën a def ndoxum naan, moo xam looy takk ci sa ndigg la, moo xam looy wékku la, ndax liggéey bi lépp nga fa. Lii sonal nit ki rek mooy dugg ci biir waar ba yàgg nga mat di xaar lu la indil am ndox. Mooy bu kon booy jóg def yoral loo def ndox, loolu dina tax bu la luy joxe am ndox rombee nga mën caa dolliwaat. La ca des nag dañuy jox suñu jëwrin sëñ Cheikh Sakho mu jokkoo ak bokki dëkkandoo ya nga xam ne ña nga ca tundoo. Jërë ngeen jëfati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di siyaar, di jokk nuyoo bi ci ñii ñu jiitu, muy Baye Cheikh, di sof ab suñu nuyoo ci nuyoom, di nuyu mbokki tundu Bambugu yëpp ak li ko wër ak mboolem réew mi yëpp. Ni ko sëñ Modou Diop waxee, mooy mbàccum gerte la, jëri ko, dajale ko, def gerte gi ab jal, def ngooñ mi ab jal. Loolu nag du liggéey bu ndaw, liggéey la boo xamante ni yaatu na, réew mi ñëpp xaj nañ ci. Ba tax na bàyyiwuñu kenn. Ginnaaw Bawol gi yëpp ñu ngi leen ciy woo, di ci woo waa Touba, di ci woo waa Thiès, waa Louga, waa Kaolack, waa Xabaan, waa tundu Saalum wi yëpp yëpp, Bambuk ak tundu Ndukkumaan wi. Di ci bokk woo itam bokk yi nga xam ne ñoo sësaloo ca mbokki daara yi, dëkk yi sës ca daara ja nga xam ne ñoom ñoo bokk, rawat na suñ bokki dongo yi nga xam ne dañoo bokk pas-pas, bokk lépp, muy waa kër sëñ Mamor Dendey, daara yi sëñ Mamor, daara yi sëñ Cheikh Bintu, daara yi sëñ Abdou Samad Si, boole waa Condax, waa Midina Cekkeen, woo waa Taïf, suñ bokki dongo yi fa nekkoon yëpp, ak Touba Cekkeen, di woo waa Caxaj, waa Ribo, di woo waa Bokki Joor, di woo waa Afe kër sëñ Cheikh Ñang, Afe Caaneen, waa Kunkung, kër sëñ Abdou Salaam, waa Touba Ngéen, di woo mboolem rek di tund wala wër daara ji lépp, bàyyiwuñ kenn, rawatina nag biir Touba Darou Salaam, di ci woo waa kër Baye Cheikh Ndaw ak waa Cilla ak ñi ñu dëkkandool ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ak Baye Cheikh Ndaw ñoom ñee ca Connaxen, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen ciy woo. Di woo mboolem ku jege daara ji, ñu ngi la ciy woo nga ñëw jàppale ci liggéey ba. La 26 fan niñ ko waxee ci weeru tubaab, dëppoo ak bisub ajuma, ñu tàmbali liggéey bi ci gaaw. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di wax suñ mbokki dongo yi nga xam ñoo nekk ci biir Touba Darou Salaam ak Darou Tanzil, ñu soññal ñu waa réew ma yëpp. Foo xamante ni suñu tànk mënu faa àgg, yéen seeni ndaw wala seen communication na àgg ca ñëpp, ñu yëgal ko ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñu fenn, ñi ngi woo ñëpp, di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Ni ko sëñ Mat Diop waxee nag, Touba Darou Salaam moom boo jógee Touba, li la yóbbu fa daara ja yem, yóbbu na la bo fa ngay jeexale xel koom, yóbbuwaat na la Touba Darou Salaam. Touba Darou Salaam soriwul, mi ngi ci ginnaaw Darou Minam Saalum, boo ko weesoo weesu koñub doli ba daanaka àgg nga. Kon day mel ni daa làqu, waaye amul am na yoon léegi. Bu fekkee da ngaa jóge wetu Koungheul geetim, ab ran-ran ngay ñëw ba Taïf, diggante Taïf ak daara ji diggante bu gàtt la nga ñëw. Wetu Jolof geetim yoon yu yaatu la am ngir ñëw fa. Kon ñi ngi woo ñëpp, di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Diop, jërëjëf Baye Cheikh Dia ak Serigne Cheikh Sakho. Kon mbokk yi, woote baa ngi noonu. Ñoom dongo yi nag ñu àndandoo di soññi seen kilifa yi nga xam ne jaaroon nañ ci daara ji, di seen doomi sëriñ ak seen mbokki taalibe yi nga xam ne jaaroon nañ ci daara ji, ndax nee na day ndabul xéewal loo xam ne sëriñ bi da leen koo taajal te bëgguñu koo jëfandikoo bàyyi benn dong boo xam ne jaaroon nga ci loxoy Serigne Cheikh. Moo tax ñi ngi soññ Serigne Abo Mbacke moom Serigne Modou Habib, Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Modou Habib, Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Modou Habib, Serigne Abdou Lahad Mbacke moom sëñ Moustapha Caytu, Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Bassirou moom sëñ Falilou, Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Mbusoobe, Serigne Mamor Mbacke moom sëñ Mbusoobe, Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Mbusoobe, Serigne Mahmoudan Mbacke moom Serigne Mbusoobe ak Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Mbusoobe. Di ci soññ itam Serigne Xaban Mbacke Ñaaxar, Serigne Moustapha Mbacke Ñaaxar, Serigne Jili Mbacke Guube, Serigne Salihu Mbacke Guube, Serigne Fallou Bayu Mbeen, Serigne Sidi Boussa Kend, Serigne Abdou Boussa Noddukat, Serigne Salihu Mbacke moom Serigne Modou Mbacke Caytu, Serigne Moustapha Abdou Ummi. Di ci soññ Serigne Galas Mbacke moom Serigne Ma Ibra, Serigne Jili Mbacke Penda, Serigne Modou Fall Baye Fall, Serigne Moustapha Fall, Serigne Cheikh Ndigal Fall ak Serigne Mbacke Fall. Di ci soññ itam Serigne Modou Fall moom Serigne Cheikhouna Fall, Serigne Maam Cheikh Fall Mbawor, Serigne Bada Fall Mbawor, Serigne Sidi Nal Fall Mbawor, Serigne Sidi Fall moom Serigne Ndam Fall, Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Ibra Njurul, Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Modou Fati Xari, Serigne Jili Mbacke moom Serigne Cheikh Fati Xari, Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Cheikh Fati Xari, Serigne Dame Seck Taqe, Serigne Maam Cheikh Lo moom Serigne Lamine Lo, Serigne Mourtala Lo moom Serigne Lamine Lo, Serigne Bassirou moom Serigne Abdoulahat moom Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou, Serigne Abibou moom Serigne Bassirou Fati Xari, Serigne Galas Mbacke moom Serigne Ba Cheikh Bara Matiley, Serigne Cheikh Mbacke Thiobe, Serigne Moustapha Bara moom Serigne Mourou Boussa Dieng, Serigne Galas Mbacke Bara, Serigne Mbacke Bara, Serigne Mbacke Naar, Serigne Abdou Ummi moom Serigne Abdoulahat Mbacke, Serigne Salihu moom Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Abdoulahat, Serigne Salihu moom Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdoulahat, Serigne Salihu moom Serigne Dame Atta, Serigne Cheikhouna moom Serigne Bassirou moom Serigne Salihu. Di ci soññu Serigne Salihu Jaxate Mujtaba Baye Abdoulahat Mambuso, Serigne Cheikhouna moom Serigne Bassirou Roqeya, Serigne Bassirou Darou Rahman, Serigne Yedali Darou Rahman, Serigne Sidi Mbacke Njenne, Serigne Sidi Jenn, Serigne Ibra Jenn, Serigne Mbay Jenn Ndiir, Serigne Sidi Jenn moom Serigne Abdoulatif Jenn. Di ci soññ Serigne Fallou Jiite Mboro, Serigne Fallou Jéeti, Serigne Fallou Diouf ca Jétti Mboro. Di ci soññ itam bokki tundu Touba Darou Salaam yëpp, ci njiitul ki nga xamante ne bii moo njëkk a jël kàddu di Baye Cheikh Dia ak mbokki dongaam yi mu àndal yëpp. Ñi ngi soññee ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke liggéey ba nga xam ne moo am ca daara yi Touba Darou Salaam, muy bàcc gerte ak jëri ko ak dajale ngooñ ma ak lépp nin ko sant seen bokki donga yi nga xam ne ñoo nekk Xelkom, nekk Lagan. Ñi ngi ñaan nag lépp loo xam ne Serigne Touba dana ko fay ci liggéey, Yàlla dana ko fay ci ku liggéeyal Serigne Touba. Képp ku ñëw Daaru Salaam, Yàlla na la Yàlla fay loola. Di leen tàllal loxo nag seen bokki donga yëpp nag, di ñaan suñu borom mu may ni ñu àgg ci jàmm te weesu ko ci jàmm, te lépp luñ ci jëlee Yàlla na ko Yàlla def muy yàggug Serigne Cheikh moom Serigne Saliou jamono ak kilifaam yi mu àndal yëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.